Ko rafetlu, di jaajëfal moom kilifa bi, madame la ministre, di jaajëfal le président de la République, parce que lii dafa jafe, parce que ñun dawalkati Jakarta d'habitude dañu faalewul ci société bi. Tey bu demee ba am changement bii nii, dañ koy gërëm di ko samp, parce que ku ne e-commerce ne e-logistique, waaw, auto emploi la. Tey war nañu mën a doon ay groupe yu nga xamante dinañu créer suñu entreprise fii ci Casamance pour mën a soqaliku suñu koom-koom. Donc ci kaw loolu ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax, parce que lii yéex na koo def, mais def na ko, te dinañ ko jàpp ci anam bi nga xamante ni bu ëllëgee moom dina am satisfaction par rapport ak formation bu ñu jox nii, parce que du formation bu ndaw. Ay experts ñoo jógee Dakar, bàyyi seen lépp, ñëw ba fii, war ñu former, jox ñu outils yi nga xamante ne bu ëllëgee ci moom la ñuy sukkandiku pour mën a créer suñu entreprise. Kon loolu tey, loolu lu ñuy saluer la, lu ñuy remercier la bu baax a baax a baax. Informel bi dañ ciy gën a ñëw ci formel bi, parce que bu ñu paree ci lii, dañ leen bëgg a regrouper en sous groupe pour constituer ay GIE de 15 wala ba 20 conducteurs. Partant de là, dinañu dem, xam naa ni ñoom dinañu faciliter pour ñu am kayit yi, pour ñu am compte bancaire yi. Bu boobaa dinañu mën a am ay financement bu état bi nga xamante ni moo leen mën a financer sous groupe yooyu noonu, pour ñu mën a liggéey ci anam yu leer, ñu mën a créer seen entreprise. Defe naa ni jamono bi dañu toll ci jamono de regroupement wala dispersion bi jularuñu dara, mais tey ak association bu may jiite, équipe bu bees bi fi nekk nii, dinañu jël loolu en main bi nga xamante ni lépp lu ñu daan saggane dootul amati bu soobee Yàlla. Te lépp lu ñuy jublu, dañuy jublu pour que ñëpp am ci njëriñ, jeunesse bi mën a am liggéey bu baax.